Ñun patriotes yi, man en commençant en man personne, Diomaye bu la neexee sax nomel ku la neex si waa APR yi. Diomaye loolu ferege yu ma man xam nga laay focus nii 2029 moom laay xaar. Warki alxuraane karim, il aura tout sauf la paix. Man maa la wax loolu. Macky Sall moo gën a bandi 10 000 yoon Diomaye. Diomaye dam booy baay bu ma wax loo.
D'accord.
Bu ma wax loo. Ma ni bul ma wax loo laa wax.
Alors, Azoura, Waaw, gis naa.
Bu ma wax loo de.
Seen ngeen lancé.
Voilà, ñun suñu yoon nekkul dem, suñu yoon nekkul si ñaga ñaaw.
Waaw, bàyyi ma ma terminer rek.
Voilà.
Gis naa ngeen lancé seen carte Sonko sama carte. Gis naa ngeen lancé ko, te tamit gis naa ni PM demoon na Touba démb seeti ki nga xamante ne moom mooy sëñ Bass Abdou Khadre. Donc mu mel ni moom tamit mi ngi préparé terrain wam laataa ñuy dem ci.
Sonko préparé wul dara. Dafa am lu ko tax a jóg, ay nit yu faatu, mu dem di leen jaale, nit ñi génn. Wax na ko sax bi mu nekkee si opposition bi. Man bu ma demoon léegi si marché bii, ñëpp génn. Loolu dañ koy nangul Ousmane Sonko. Sonko nekkul si domaine boobu. Ji nga bu campagne jotee. Yow xam nga ne bu ma wax la waaye nga xam Sonko dafa dem comme Sonko neewul si campagne. Dem na di seet ay kilifa.
Lancé ngeen sama Sonko sama carte.
Waaw, sama dama lay tontu si loolu, dama lay man dama benn jikko laa lay wax. Tey sa dernier message bi si suuf moo bi nga njëkk a wax laay tontu jëm sa kaw. Xam naan nga ma ne la ñun Sonko nekkul ci ay affaire de campagne. Am nañu décédé ay kilifa yoo xam ne tamit jug na seeti leen nii Touba, ñu koy ñu gis image yu rafet. Ay gis nañ ay kilifa yu ko si, waaw, sëñ Bass ak yeneen kilifa yoo xam ne seeti nañ ko rafet rafet rafet. Gis nañ benn sëriñ sax, damay fàtte nu tudd, mu ne am seen mental boo xam ne moom dafa la bëgg, mais dalay topp naan la man dama bëgg dem seeti Ousmane Sonko. Mu ne ah kon kooku sëñ li man sama sëñ la. Loolu rek kum doy dara doyu la. Deuxièmement, nga wax si waxu carte yi. Di nga ñun Sonko même loolu bu ñu ko lancé wutoon, Sénégalais xam nañ fi dëgg nekk, xam nañ kan mooy kan et qui est qui, qui fait quoi et qui est qui. Déggoo ma de, Sénégalais xam nañ parce que duulu bay. Déggoo li ma la wax, mbele mbele geeg coow li bëri na. Déggoo ma de. Ji nga ñi taxaw ñi def jàppale Diomaye yëpp, damay wax benn affaire. Barki alxuraane karim, Diomaye méfie-toi. Diomaye méfie-toi, le volcan qui dort. Diomaye méfie-toi, le volcan qui dort, parce que volcan bi door la rek di nga bëgg ruuxee. Boo ko ruuxee di nga ruux ku bëri safara. Ñun duñu ruux kenn, waaye ku ñu ruux ñu fayu. Ñun noonu lañ mel nag. Di nga jaxaat jaxaat boo koy rëbb, bu demee dugg si pax da ngay fatt pax yi. Ñun dañoo fatt pax yëpp. Ñun dañoo fatt pax yëpp, dugal safara si biir taal bi na bàyyi leen. Moo waral na ngay des fois ñu saxaar si di génne fu ne, ku nekk di génn di naan non ñun de Diomaye nangam, wala ñu dégg naa sax ñu naan non Sonko mënoon fa fal boppam. Waaw, d'accord na, d'accord na, Sonko mënoon fal boppam, d'accord naa. Loolu slogan laa la, mais loolu du jàll. Xam nga tax du jàll? Ndax Sonko moo fal ki ngeen ci droo tey. Sonko moo tax ki ngeen di xeexal nii tey, ñoom ñu wax loolu, ñu dëkk Ñaga Ñaaw. Man sama yoon nekkul si sax wa habitant Ñaga Ñaaw, ndax waa Ñaga Ñaaw defuñu ma dara. Mais man Diomaye laa am ak affaire. Man su ma amee un mot à dire, je le dis à Diomaye. Diomaye moo yablu Sénégalais yi. Diomaye moo tax ñu yëpp Ousmane Sonko. Diomaye moo tax kenn respecté Ousmane Sonko. Diomaye moomu la. Bu bëggoon lii dakk tey tey, Diomaye lépp dakkal mu dakk ko. Diomaye xamul xeex. Diomaye xeexul. Diomaye gisu tax ku xeex. Ñun duñ ànd ak tapet laa la wax. Duñ ànd ak tapet, te tapet nekkul si Pastef. Gis naa àjjuma nag mu wax, àjjuma nag gis naa lu wax, mais àjjuma nag man dama ko nawoon trop. Waaye nag kooku sunu dafa bokk si kilifa parti bi, dañ koy mun lu dul maanaam wax ko yóbbante suñu yóbbante ñun. Donc àjjuma ñun duñ say morom, ñun duñ sa morom. Ñun patriotes yi ngay xam nga kuy jóg rek ñun ngay attaqué patriotes yi. Patriotes yi ngeen di taxaw fii di bañ a bañ di attaqué patriotes yi. Patriotes yi ñun seen morom. Tey bu ñu leen falee tey grâce à patriotes yi la, seen crédit, seen téléphone, ñu tëdd kaso. Mais àjjuma yow fan nga nekkoon bi gars yi tëdd kaso? Da ngaa dawoon non? Àjjuma da ngaa dawoon de, bul fàtte loolu. Bi gars yi di dee fii, di lakk fii, di tëdd kaso ñii ñooy àjjuma da nga dawoon, gars yi di la wër fii. Gars yi xamante nañ suñu biir de. Di nga liñ mën ñëw ba daw ñëw fii. Am na ñoo xam ne dañoo dawoon ñëw fii Maroc tëdd toog fii bokk barki alxuraanu karim. Waxuma nag ñi nga xam ne maanaam dañ leen sonaloon, ñu ñuy def liggéey bu extraordinaire. Ñoom dañoo demoon dem Mali doon continuer liggéey bi. Mais ay ajjuma yii non, ajjuma ñu duñ wax ak yow. Ajjuma su gannaaw suba ngay xam ne dimanche jot na. Xam nga yéen da ngeen ñu xam ne ñun on a tout compris. Xam nga ñoom dañoo def lu kenn defut, mooy départ gaynde arrivé muus. Ñoom dañoo def départ gaynde arrivé jinax. Ñoom dañoo def départ gaynde arrivé jinax. Mooy ñuy jàppale Diomaye ñooñu. Ñoom xamuñu.
Alors.
Je connais pas.
Fi ñuy jeexalee, Azoura, mooy gis nañ Thierno Alassane Sall ci loowu oto yi ñu war a jox député yi, muy demander ay explication El Malick, parce que jàpp na ne yëf yi daal dafa jaar dans la discrétion ak yooyu. Donc moom mu am ay questions yoo xam ne dafa bëgg président El Malick génn leeral. D'ailleurs sax président El Malick
génn. Mu ngi war a leeral ASER bi ñu ko dénkoon, leeral muy leeral. Yow yaa nga war a leeral loo xam ne maanaam tey jii nii yow si nga bokk. Looy leeral? El Malick du sàcc, El Malick du naafeq, El Malick nit ku jub la. Xanaa déggu li ma la wax? Ñii taxaw di wax El Malick ñëpp dañoo xamul El Malick laa la wax, xamuñu ko, xamuñu El Malick. Jigéen nit boo ko xamul, nit boo ko côtoyewul, nit boo ànd ak moom, bul wax si moom. Yàlla rëbb na nit ku yee fitna, Yàlla rëbb na aussi tamit naafeq. Naafeq dugg àjjana de. Am na ñoo xam ne bëgguñ Sénégal. Man àjjana man vif laa leen romb, vif damay romb vif duggul àjjana. Ñoom tax na ma waa Azoura moom dugg na àjjana, dañ taxaw. Am ñoo xam ne du ma bokk ñoom sax bu barki, du ma bokk ñoom étage àjjana de. Bu ma naree bokk ñoom étage àjjana, ma nekk ay 10 centième étage wala 200e étage, du ma bokk ñoom de, du ma bokk ñoom bâtiment. Man kay sama bâtiment bopp laay nekk ak Ousmane Sonko ak njabootu Sonko yi muy patriote yi. Man dama lay wax benn affaire, man doxuma si naafeq. Thierno Alassane Sall li mu war a lig na ko lijjanti. Booy bay nekk ASER mu ngi koy demandé chaque jour ne ko kaay ñu toog plateau. Lu tax mu demandé booy plateau? Thierno Alassane Sall, Elma du sa morom. Yow dama lijjanti li nga war lijjanti.
Mais en tant que député am na droit quand même.
Waaye yow déggoo li ma la wax, député yoo xam ne maanaam ban njëriñ la am? Ban njëriñ, ban député, ban njëriñ la am? Député kan la amoon njëriñ? Kooku da ngaa mos a wàcc terrain bi, kooku kan la xeexal? Kooku ñi bëgguñ Sénégal laa la wax. Gars yi bëgguñ Sénégal, yërmuñ askan wi. Dégg lu ma la wax? Mennum Ousmane Sonko moo fi nekk leader boo xam ne musul laaj benn nit ne ko indil ma xaalis ma defal t-shirt. Ousmane Sonko ñiy defar, ñi koy defal t-shirt yëpp ak la ko ak yër yëpp ñooy écrit seen xaalis bopp, ñooy financé parti bi. Kon ñun duñu wax ay Thierno Alassane Sall. Ñun suñu Thierno Alassane Sall am na ko war a répondre, dina répondre Jean Michel. Ñi nga parti bi ku nekk daa am ko appo. Man maa appo kii, man xaju balcon.
Kuy kooku?
Xaju balcon laa appo, waaw. Kooku xaw moom xaju balcon moom man ak moom ñoo, kooku moom man ak moom la, kooku moom dañoo am guerre man ak moom, waaw. Xaju balcon moom kooku suma yëfu bopp la.
Léegi loo leen jotee?
Waaw, jotewuñ dara, waaw. Waaye man maa nekk ni ko xam ne bëgguma ànd ak warkat. Man xanaa boo nekkee warkat doo dugg suma deret, waaw. Yàlla ma Yàlla jéggal si bak Sëñ Tuubaa la fekk ma àndaloon ak moom rek di xalif kii xaju balcon. Yàlla ma Yàlla jéggal si loolu la fekk ma dugg këram sax, Yàlla ma Yàlla jéggal si loolu. Yàlla maa ngi tub di ko jéggalu, waaw.
Azoura, looy jeexalee?
Li may jeexalee daal mooy on est là au Maroc. Aussi tamit li may wax mooy maa ngi remercier Sénégalais bu baax. Gis nañu seen engouement.
Mobilisation.
Mobilisation bi de Dakar, Thiès, Diourbel, ah, dans toutes les régions, départements yi aussi tamit gis nañ ko, communes yi aussi tamit gis nañu, diaspora bi aussi tamit gis nañ seen teewaay fii. Bu la neexoon aussi tamit ne duñ ñëw, mais bon, li ñuy ñaan rek mooy nañu gën a yokk doole, gën a yokk ñaan yi te gën a vigilant aussi hymne national. Démb am na ku ma waxtaan ci dirigeant yi, ma ne ko bu ñu mënee am ceeb, 10 bant ceeb, ñu damm ko dugg seen boppi dirigeant yi, ndax équipe daa am fu muy toll. Bu ñu jàppul joueur yi, dirigeant yi la ñuy jàpp ak entraîneur bi. Loolu ñooñu xamuñ.
Gis naa waa Mali, dégg nga seen sëriñ Lu ñu wax.
Déggool. Déggool li ma la wax, nañ ut ceeb laa la wax.
Ceeb yi ñuy
Ceeb yi ñuy def si ndox, nañ ut bant bi 10, damm ko, damm ko, ñoom ñëpp ñu dugal seen biir bopp yi. Mën na ma waat ci sëñ Fallou laa la wax nit déggul ma la wax de. Coach bi nañ njëkkee coach ba pare. Xam nga dama la wax ne sëñ day jàpp coach, xam nga loolu. Coach sëñ da koy jàpp, ñu jàpp dirigeant yi, jàpp ñiy wax, ñiy communiquer si kaw. Ñooñu nañ leen aar ba pare d'abord. Léegi nag joueurs yi moom li leen ñaanal mooy ku nekk na fanaan ndox sondeel, waaw. Bu ñu xëyee nañ ko saraxe, kuñ ko jox baax na, góor jigéen yëpp baax na. Barki alxuraanul karim, ma yan Mali score. Ñun xam nañ ñun on a fait le foot, ñun joué nañu, toj nañ nawetaan, football nañu, xam nañ ce que c'est foot, lu xam nañ lan mooy football. Su comprendre nga? Ñun nag d'accord, ku nekk nag am nga foo mënee. Ñun duñu ay influenceurs yoo xam ne dañuy topp joueurs yi di wax si ñoom, mais ñun duñu nangu nag kuy wax si joueurs yi lu ñaaw ak équipe nationale lu ñaaw, ndax équipe nationale kenn moomu ko. Nañu bàyyi équipe nationale parti bi. Équipe nationale du Pastef, du politique. Ñii toog naan non jamaa, Yàlla bu mu yéen, Yàlla bu mu jël coupe bi, Yàlla ngeen dee yéen balaa ñu jël coupe bi sax. Yéen Pastef am na ñoo xam ne sax, yéen Pastef am na ñoo xam ne dañoo bon. Ñi yéen a ñi naan Jomaay yéenuma leen coupe bi, ñoom Yàlla ñoom faatu. Ñoom duñu ay patriote. Ñooñu c'est pas du patriotisme. Mënuma gis équipe nationale du Sénégal, yow nga ne Sénégalais nga, nga naan non Jomaay yéenuma coupe bi. Yéen ñi koy wax du ngeen bëgg leen réew mi, ndax seen topp ngeen topp Ousmane Sonko, topp leen ci politique te bàyyi équipe nationale. Équipe nationale ñëpp la. Ñii tax na ne yéenuñ Jomaay coupe bi nag, yéen Yàlla bu leen ko fekkee, Yàlla bu leen ko fekkee si bak Sëñ Tuubaa. Man bokk yéene naa Jomaay coupe bi, ak bu ñu amee divergence ak sama xol neexul ci moom. Bon, nit Ñaanal ko jàmm.
Coupe bi coupe bu Sénégal.
Ji nga nit mën nga ko, nit mën nga ko sax bañ, Mais ñaanal ko saa yu xëyee am jàmm, saa yu xëyee réussir, ndax nit bu Diomaye bu réussir, ñun la réussir. Tey bu projet bi yàqoo, ñaanu ma ko Yàlla, je touche du bois, ah billahi, bu projet bi yàqu woon, ñun dañuy am part de responsable, ñun influenceurs yi. Comprendre? Ñun nag influencé wuñ lu bon, dañoo ànd ak benn leader mu influencé ba pare, ñu ànd ak moom di ko jàppale. Man du ma influencé kenn. Xam nga lan mooy influenceur? Mooy ku fekk garab gii nii muy màgg nii, nga koy arrosé, di ko wane, di ko arrosé, di ko wane ba mu màgg jur fruit. Loolu mooy influence. Du ma fekk nit ku influencé ba pare, ma ñëw di ko influencé. Déedéet, kooku moo lay influencé moom nag, kooku moo lay may buzz. Ñun Sonko moo ñu may, moo ñu def lu ñu doon tey. Moo tax tey Sénégalais yëpp xam ñu. Comme nan nga bu taxtoon moom duñ kenn duñu xam. Dëgg nag, auparavant ñu ne suñu ay affaire, suñu vidéo, mais Ousmane Sonko, man bokk de ma part personnelle, man mënu ma ko fay. Xamul tax? Parce que il a tout fait pour moi, il m'a tout donné. Du xaalis, du dara, mais il m'a éduqué. Celui qui m'a formé, celui-là à qui je dois mes meilleures habitudes de l'ordre et le transit, l'amour et la besoin de bienfait de la tâche accomplie jusqu'au bout. Kon Ousmane Sonko, jërëjëf. Waaw, loolu rek laay am li may wax. Kon nag di ñaanal Sénégalais jàmm, di ñaanal aussi waa Deuxième Gaïndé, ñu ngi fi seen hôtel. Ah, yéen tamit, ah, kenn du yow Lalla, gis nañu, ah, sonn nga aussi. Li may wax mooy le gouvernement aussi war na taxaw certains journalistes. Waxuma journalistes yëpp, mais dafa am ay journalistes yoo xam ne war nañ leen jàppale, ñu jox leen ay moyens, dooleel leen. Pourquoi pas sax ñu may leen ay oto. Ah, ñu may la, Yàlla war nga mën a am oto nga xam ne maanaam waa si ngay dox sa, xam nga du dara, oto du dara. Waaw, nit yëkkati na la lu ëpp oto sax may la. Xam nga nit ku ñëw ne la dama laa bëgg, nit loolu rek moo ëpp oto. Nit bu leen damaa bëgg nit rek, ko nit moo ëpp oto. Te nit ñi dañuy lay bëgg, nit ñi ñoo ëpp oto. Tey da nga war a oto, war nga am waruwaay. Yàlla na Yàlla may waruwaay, Yàlla may la tamit borom kër, ndax sonn nga yàgg Feuz, yàgg Feuz, sonn ngeen, di ngeen dem sëy de si jàmm su Rasulullaay. Sonn ngeen de yàgg Feuz. Feuz fu nii fu mu tëdd day bokkatu, mu ne ko di nga bokkatu, di nga dee. Feuz da nga sonn, sonn nga, ah, jàmm.
Jaajëf Azoura, donc égal toujours égal à lui-même, di ko jaajëfal bu baax a baax. Jéem a sàmba da acca, affaire bi dafay continuer, ah, restez connecté.